Ziguinchor jàpp nag Kër Ñang ca diwaanu ko Touba, 8 waxtu jot na. Asalaamaaleykum. Wally Ballago Seck day nee nañ ko demal bàyyi nëgandiko, liberté provisoire la am ni ki démb, ginnaaw ba mu génnee lu ci tolloog 210 ci ay millions francs CFA teg ci kaw taabal ja. Moom woykat ba nag, xam nga ni démb dañu ko convoqué woon ci pôle judiciaire financier, daal di koy déglu nag ci am xaalis woo xam ne daal buur dafa njort ne mbir ma dafa salte, ñu bëgg koo setal di wàllum blanchiment, waaye tamit lëkkaloo ak ñenn ñoo xam ne kon ci wàllu wëyu di association de malfaiteurs la ñuy yëngu. Loolee naka taxoon ba kii nga xam ne moom mooy Wally Ballago Seck ñu daal di koy toftal ak doomu Macky Sall ji di Amadou Sall ci dossier boobee, waaye moom doomu coon gi nag dafa mujj fay mbir moomee. Dinañ ci dellu soit kon ci nu mu gën a yaatoo. Madiambal moom nee na may njiital Avenir Communication daw na. Madiambal Diagne buuram koy wër ni ki démb dem nañu këram, waaye tamit jabar ja ca boppam la ñu ramasse daal di koy yóbbu ñoom police. La sabab lu ni mel nag danañ ci dellu soit ci nu mu gën a yaatoo ak l'enquête bi. Maire yi nag yëngu nañu, ndax maire bu Ziguinchor, maire bu Kaolack, ñoom ñaar ñëpp seen i liggéeykat ña ngay yënga-yëngal ak a mer bu futu. La sabab lu ni mel nag mooy ñii seen ko àllum condition travail la ñuy ñaxtu. Ña ca des nee nañu yokk bi nga xam ni kon gouvernement bi nee na nañu ko yokk salaire ya. Dafa mel ni seen maire boobee ca diwaanu ko Ziguinchor da leen di tànqamlu ak lu ni mel. Loolee nag bokk na ca la nga xamante ni nii danañu ko yaatal ci wàllum tàggat yaram. Danañ ci dellu saal ak Al Amin Senghor. Yëral leen yéene kaay, Mohamed Thiam ak Mohamed Touré ñoo nekk ci xarale gi, Mohamed Aydara ci waxukaay gi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu door lu jëm nag ci wàllum xabaaru subateel gi ak Wally Ballago Seck mi nga xam ne nag mujj naa am kon ab bàyyum nagandiku, ndaxte doomu John Seck gi day ni ki démb ba muy ñëw nag ak ay avocat am lu ci tolloog 210 ci ay millions kon la daal di kon indaale di 210 millions. Moom waykat woowee nag, xam ngeen ni ki démb nañu koo convoqué woon ca pôle judiciaire financier, ginnaaw bañ ko dégloo nag ci am xaalis boo xam ne daal xel da caa teey, te dañoo jàpp ne nag dafa am ñoo xam ne daal dañoo def seen association di def fi njombe, association de malfaiteurs, jàpp xaalis boo xam ne bu salte la, bu ko setal, blanchiment de capitaux, te ka nga xam ne moo jiite gang ba Amadou lay wuyoo, sant Sall, doom la ci Marème ak Macky. Jàppale ne nag doomu Macky Sall joojee kon fi mu nekk nii buur ca boppam soxla na ko nag, waaye moom it kenn da koo tegul gët. Loolee nag tax na daal ba fi mu nekk nii nag moom Wally Ballago Seck moomee démb ba mu joxee koppar ga, attekat ba ca boppam nee na ko bàyyib na gandiku nag lañ la may di liberté provisoire en attendant ñuy continuer l'enquête bi, waaye itam en attendant atte ba ca boppam di am. Lu ni mel nag bu amee nga joxe am xaalis daal di kon fay, dafay mandargaal ne yow yaa def wala defoo mbir mu ni mel nag. Kii nga xam ne xam-xamam dafa màcc loolu jëm nag ci wàllu yoon, même bu dee sax kon Wally Ballago Seck nee na defut, juriste la, Pape Amadou Mbaye daal di ne dellu soit nag ci lan moo waral wàllum caution beeg yu ni mel. Ñu déglu ko Baye Ndongo Fall.
Juge d'instruction dans la procédure pénale bu lay inculpé, c'est-à-dire bu la waxee li nga xam ne tey ji yow loolu lan lay toppee, ñetta yi la mën a def. Soit danaan ah, li lay toppee nii kat am na lenn loo xamante ni tey na ci xel te am na lu ci sérieux, donc dama lay placer sous mandat de dépôt en attendant ma creuser, xoolaat, seetantalaat ba xam li lay toppee am na wala amul. Wala boog mu ne ah, comme que affaire bi dese naa leer li lay toppee, donc bàyyil ma jox la liberté provisoire wala ma jox la contrôle judiciaire. Mais boo xoolee code de procédure pénale, article 140 dafa jox opportunité à chaque fois que ñu toppee nit ki ci wàllum xaalis ci yenn infraction yi, bu fekkente ne pare nga yow nit ki ñuy topp, bu lay inculpé ba pare nga ne man kat ah, pare naa pour joxe montant bi nga xam ne moom ngeen may toppee en guise de caution, en guise de garantie. Foofu nag ma am benn précision bu ma defal Sénégalais yi: c'est pas parce que yow joxe nga 210 millions yi rek que tu as accepté que li lay toppee am na, parce que caution bi garantie la, xaalis la boo xam ne dañ koy yóbbu caisse de dépôt et de consignation en attendant que procédure bi di continuer. Bu procédure bi continuer, ñu dem ba ci biir, ñu constaté ne li lay toppee ni dara amu ci, bu boobaa kat état du Sénégal da lay rembourser waat 210 millions yi. Donc Wally Seck bi nga xamante ne tey ji inculpé nañ ko, donc moom accepté na joxe li nga xam ne tey ji moom mooy garantie, li ñu tuddee en procédure pénale caution. 210 millions mooy montant bi nga xamante ne ni initialement moom la ñuy wax ne moom moo ko ci impliqué. Donc loolu moo waral tey jii nii kat mu obtenir li nga xam ne tey jii nii moom mooy libération bi, mën a ñibbi këram en attendant que procédure bi continue.
Attendant procédure bi di continuer, Pape Amadou Mbaye ab juriste la. Wally Ballago Seck nag bu dee dafa demoon wuyu ji, jàppale na ma jambal moom dañu may ni ki démb ba léegi nag buur ca boppam mi ngi koy wër, ndax takk der ya dem nañu kon ba yegg nag ca këram di ko seet, fekkuñ ko fa. Jabar ja ca boppam lañ mujj ramaas, waaye jabar ji nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Solo Quotidien, nee na nekkul ne dañu koo ramaas ndax borom këram moom moo fa nekkul de, waaye jabar ja tamit kon ndekete ca société yooyu nga xam ne doon nañ liggéey ak jëkkër jaag jooju ba ñu tudd leen kon ci ay milliards, jabar ja tamit da caa laale. Loolee nag moom moo tax kon ba ñu daal di koy ramasse yóbbu ko kon police. Loolee nag nekk na daal loo xamante ne nii nag moom moo feeñ ci Madiambal Diagne. Madiambal Diagne nag ci fàttali xam ngeen ne 20 milliards ak benn la CENTIF daal di kon tracé ci lu jëm kon ci wàllum jëwam boobu ne da caa laale. Mbir moomee tamit dinañ ci dellu soit ci kanam tuuti.
Lu jëm nag ci wàllum dama laa dénk kaay nga leeral di reddition des comptes, mbir mu ni mel nag fi mu nekk nii dafa laaj kon wàllum transparence lépp ba ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi dañoo bëgg lépp leer. Wàllum responsabilité tam ñu andi la cee am. Lu jëm kon ci wàllum institution publique di suñu kër yi nga xam ne maanaam ñoom ñooy moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum biir réew mi ak yooyee, farata la nag ngir kon fi mu nekk nii ñu daal di kon gën a moom seen bopp, mën a xam tam seen bopp bu baax a baax ci wàllum secteur privé boobee. Waaye itam laaj na tamit wàllum sensibilisation, ñaax nit ñi, expliquer doomu aadama yi lan moo jëm ci wàllu woowee, rawatina nag la ñuy waxtaanee wàllum guerre, wàllum jaay doole di ay abus de pouvoir rek, wàllum corruption ak yu ni mel. Lan moo tax nag ba fii fépp ñu daal di fii yegsi ak lan tam moom mooy tekki wàllum inculpation, ni buur ci boppam jam na ko baaraamu tuuma, inculpé ba pare te tëddoo tamit ca kaso ba. Loolu tam nekk daal ay jaxasoo yoo xam ne laaj na nag ñu koy expliquer Sénégalais yi.
Ci réew mu jaar yoon tey doxee tànk, wàllum reddition des comptes lu jaadu la fa. Maanaam boo yoree mbir bu ñëpp bokk ba noppi ca, war nga mën a ñëw ñu saytu sak yorin. Waru sax doon débat. Yenn ci réew yu mag yi, reddition des comptes doon na fa lu jaadu, ndax bokk na ci liy gën a jëmmal bonne gouvernance, waaye it transparence, maanaam yorin bu leer. Ci yooyu la dëkk, société civile bi daanaka bu ñuy yëkkati seeni kàddu ci lu bëri ci wàllum reddition des comptes ca la ñuy wax, ngir bañ lu neex waay def, rawatina ci alalu askan wi. Waaye fii ci sunum réew, ndéem Sénégal moom mën nañ ko jàppe exception ci yeneen réew yi, jàpp nañ ni daal wàllum reddition des comptes wàllum jaay doole la wala bundu xatal ay adversaire politique, ba mu jaral ñenn ñi ñuy wàcc ci tali bi di dox doxu ñaxtu. Askan woowee nga xamante ni war nañu laaj seenu alal naka lañ ko yore, ñenn ci ñoom ñooy génn di dox doxu ñaxtu ngir bañ ñu leeral yëf yi. Sénégalais ñu bëri nee nañ dafa gaaw a fàtte, ba tax na ci wàllum njuuj njaaj ak wàllum scandale jëm ci yorinu réew mi, dossier bu bees rek ñu fàtte ba ko jiitu woon. Te moo ne de nguur gu samp la muy njëkk a def mooy saytu ka ko jiitu na mu yore woon réew mi, rawatina na mu doon doxale ak suñuy koppar. Yenn corps de contrôle yi dañ leen samp ngir ñu mën a saytu yorinu alalu réew mi ba kenn du ko mën a jalgati. Waaye yenn ci seeni rapport liñ ci nemmeeku woon ci ay jamono moom moo di ni conc wa lañ ca tegoon. Ba tax na bu ñu bëggee jubbanti sunum réew te wane yorin bu rafet, faw ñu leeral yenn dossiers yi, te loolee yoon képp a ko mën a leeral, mu bañ a am benn parparloo, bañ a rax lenn luy politique, te ñu moytu jëfinu ña fi nekkoon démb ak bërki démb. Waxtu wi ñuy wax jub jubal jubbanti warul doon nag aw way, waaye lu ñu war a jëmmal lay doon, te loolee ñu ngi koy njëkk xaar ci ñi yor réew mi, ndax ñoom it seenug yorin ëllëg daañu ko saytu.
Ca Ndorong jàpp kon Bunkiling ak Conkinsil, 8 waxtu dem na ba teg 8 minutes.
Africa 7 90.7.
Mairie ba nekk kon ca capitalu ko Saloum di Kaolack, Serigne Mboup daal di koy jiite. Intersyndical ba nag ña ngay yëngu. Mairie ba ca boppam, ña nga xam ne ñoom ñoo fay liggéeyee daal, ñoom ñooy naqaru nag seen condition wu travail la ñuy liggéeyee kon dafa métti lool. Te maire ba Serigne Mboup nag fi mu nekk nii daa mel ni kon dalee na faalewul moom naal fi mu nekk nii nag danay pataaral. Ñoom nag nee nañu daal bu Serigne waxulee ñoom danañu jël seen matukaay, te gis nga yënga-yëngal googee kon dina passé file. Serigne Abdou Khadir Lo di secrétaire général CNTS mairie bu Kaolack la ñuy déglu Fallou Sylla.
Tey dañoo daje woon fii pour def alerte pour li nga xam ne suñu àq ak yeleef bi nga xam ne moom lañ jël bëgg ko téye, loolu la ñëw doon ko ci woo mu jox ñu li nga xam ne moom la travailleurs yi moom. Dafa am loo xam ne état moo ñu ko jox, du ñoom ñoo ñu ko, état moo ñu ko jox. Kon tey bu ñu amee loo xam ne ñu koy xeex durant 3 ans et quelques ba tey ñu am satisfaction ci état bu Sénégal, di ci remercier président Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak su ministre du tutelle. Li ci des nag maire yi la ak percepteur municipal. Mais comme que ñun mairie Kaolack moo ñuy fay te suñ salaire fii la war a jógee ko, suñ yokkute fii la war a jógee ko, ndax ñoo koy liggéey. Kon boog ñoo tax tey ñu taxaw fii tey di alerter monsieur le maire Serigne Mboup pour laaj ko suñu ak ak suñu yelleef ci nu mu gën a gaawee. Protocole d'accord bi ñu signé ak ñoom, ñu nga xam ne depuis mois de mai ñu war a dugal suñu 60 000, boobu ba léegi ñu koy xaar, mënuñu ko, ñuy toog di xaar. Mais bu ñu demee ba gis yoo xam ne muy injustice lañ mën a wax, parce que mënoo di préparer say foire ak say activités yoo xam ne pour 150 Kaolack, jël ay enveloppe 50 quelques millions pour def ko ci, te travailleurs yi taxaw fii tey suñu ginnaaw ñoom ñooy liggéey xaalis boobu. Tey nga jël ñoom seen avant seen augmentation ba ko jël teg ko fële ci def yow say programme bopp. Loolu lañ ne loolu du am tey, du am suba. Def nañ nag effort bu nekk bi ñu war a def en tant que ay responsable, def nañ ko parce que bind nañ ko lettre depuis le 8 pour mën a toog ak moom, amuñ ci benn retour. Defaat nañ lettre démb pour wax ko ñu ngi koy xaar ci loolu pour toog pour waxtaan ak moom, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Bi loolu yëpp bu weesoo tamit ñu ngi jëlaat juróomi travail yoo xam ne ñu ngi dagg seen ay salaire, dagg seen ay salaire yoo xam ne amul fenn fenn fu ñu mën a sukkandiku ba teg ko fa. Di xam ne am na nag yeneen nag loo xam ne mu ngi ci kanam. Su fekkee waxtaan nañ ba jubóo ci jàmm ak salaam, ñu jox ñu suñu ak ak suñu yelleef, wasalaam. Bu ñu ko deful nag, leneen luñ mënta gis nag ci bés yi di ñëw, ñu xam ne ñoom.
Agents municipaux yi nga xam ne dañoo nekk ca diwaanu ko Ziguinchor, ñoom tam daal dinañuy mobiliser wu bu baax a baax. La sabab lu ni mel nag mooy ne buur day dafa am lu mu santaane génnee kayit, mooy yenn ci ay yokkute salaire yoo xam ne kon war nañ koo def. Waaye bu fii nag France daal di xidéem, dafa mel ni kon protocole boobee nga xam ne dañu ko signé nag ci niveau national bi dafa wàccul foofee. Liggéeykat ya nag la ñuy sàkku daal mooy ñu appliquer immédiatement dogal boobee nga xam ne kon ministre ba ak président de la République daal dinañ koy jël. Lu ko mooy nag danañu gën a yënga-yëngal bët saalumu réew moomee. Moussa Ndaw.
Diggante liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriale yu Ziguinchor ak jaraafu dëkk bi tàmbali naa am ay ñagas-ñagas, donte ci njëlbeen ga lu nooyoon la seen diggante, ndaxte lépp waxtaane woon nañ ko ba nga xam ne bii war nañoo mën a yokk payooru liggéeykat yi, ba ab kuréel sax taxawaloon nañ ko ngir mu xalaat ci loolu, waaye ba léegi mbir mi daa xaw a yéex.
Donc liggéey bi dañ ko def ak ñoom, moom moo ñu ko wax. Mënoon nañu bañ dem en commission boobu, parce que liggéey bi setoon na ba pare. Ñun ñëpp ñu nangu ànd ak moom ci commission bu mu wax. Commission bi def liggéey bu mucc ayib, mucc ayib la commission bi def, te ñooñu moom moo leen choisir. Ah, donc mauvaise volonté la ñu gis ci kilifa yi nga xam ne tey ñooy diriger collectivité locale yi, parce que tey liggéey bi dañ ko def de telle sorte que lii lañ ci doon séntu lépp. Maire di taxaw naan man tant que Mariama Diédhiou doxagul, tant que Tilène doxagul, duma ko fay.
Liggéeykatu collectivité territoriale yooyu jàpp nañ ne lu jaraafu Ziguinchor bi yëkkati teg ko comme lay taxawul. Ñoom jàpp nañ ne Ziguinchor commune bi am na lu mu mën a yokkalee payooru liggéeykatam yi.
Ñi nga xam ne nag xam nañu xel ne mënuñu ko fay, ñu def ko. 131 collectivité locale kese ñoo mënuloon fay du mu tëti augmentation, mais ñu si des yëpp mun nañ ko fay, parce que lii nga xam ne avancé nañ ko du benn alibi bi nga xam ne mën nañ ci taxaw ne duñu fay augmentation, parce que suñu budget attan na ko te ak gisuñu lenn lu ñu koy mën a tere.
Ba looloo tax liggéeykat yi jamono ji mer bu fut, nee nañ bu ñu leen yokkalul danañ na saxal liggéey bi.
Dañu ne nag mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam, te liggéeykat yi li ñu wax mooy nañ leen fay seen augmentation. Bu ñu bëggulee ñu dem fi nga xam ne dana metti trop pour population bi, te bëgg nañu population bi cette fois-ci ñu taxaw tem xam ne seen i doom, seen i njaboot ñoo taxaw di laaj seen àq ak seen yelleef. Donc loolu en tout cas tey liggéeykatu collectivité locale si Ziguinchor yëpp taxaw nañu tem ne dañuy jàkkaarloog suñuy autorité pour ñu fay ñu suñu augmentation.
Bés yaa ngi dem, liggéeykat yaa ngi gën a mer, te bu coppee ko amul ci diggante bi, la ca nar a juddu, métit bi yëpp ci loos askan wi lay tegu.
La xuri maanaam mairie bu Ziguinchor moo wokk tam mairie bu Guédiawaye bële. Mairie ville ba ca boppam, ña nga xam ne ñoom ñoo fay liggéeyee nag la ñuy ñaxtu ñoom tam bokk na ci rek mu bañ a am kon wàllum xejj ak seen wàllum yokkum salaire yooyu, comme ni ko waa Ziguinchor waxee. Waa Guédiawaye itam noonee la ñu ko bëggee, te bëgg nañ tam seen maire ba ca boppam daal di cay taxaw bu baax a baax. Waaye ay jafe-jafe suuf yoo xam ne am nañ ko nag seen wàllum coopérative ba, nee nañu amet na ca taxaw nu mu gën a gaawee. Lu ko mooy it danañu yënga-yëngal. Ci beneenuk maire yi ca diwaanu Thiès, jàppal ne maire ba ca boppam nag di Babacar Diop, lu ci tolloo 13 ci ay kilomètres yoo xam ne kon dañ ko war a defaraat, tali ca boppam dafa dagg nag ba maari di taali. Nañ dem ca benn dëkk ñaari gaar, fekk fa maire ba ci boppam di docteur Babacar Diop, ñu déglu ko Adja Aminata Faye.
2 at yi ñu génn, yaakaar naa ne bokk na Thiès waaye li ñu gën a soxla mooy ku leen defaraatal seen yoon. Néew na fu ma dem, population yu jàmbatuñu ma problème mu yoon bi, même aussi au niveau des quartiers périphériques. Semaine bii ñu génn, ñu wër la ville, dox ak suñu tànk pour constater, gisal suñu bopp, et ci la ñu gis ni ñaari façon moo am. Am na ay yoon yoo xam ne dafa yàqu carrément. Tey jii soo ñëwee ay Nina Fall, yoon bi dafa yàqu. Buntu Dempo, yoon bi dafa yàqu. Silma, yoon bi c'est impraticable, dafa yàqu bu baax a baax. Avenue Ousmane Ngom bi aussi, yoon bi dafa yàqu. Jules Sagna, passage Ndama, foofu moom la fa xew daanaka ni mënuloo ko sax wax. Même loolu moo am commissariat central. Muy am yeneen route yoo xamante ni naam am na ay jafe-jafe, mais ay pax moo fa ëpp. Tey jii soo jëlee Serigne Mourtada Mbacké bi nga xam ne moo jaar dixième, jaar manufacture, dafa bëri ay pax, mais yoon bi yàquwul carrément. Aussi tali bi nga xam moo jëm hôpital régional muy Seydi Hadj Malick Sy bi, yoon boobu aussi ko gis ngeen ay Nina Fall, yoon bi dafa yàqu. Mais tali ak ndox mënuñoo dëkkoo. Su fekkee dañu defar tali ci réglé wuñu problème mu drainage des routes aussi, tali bi day yàquwaat. Bi ñu defee constat bi avec les différentes réunions techniques, ils ont dit que ni li gën a yomb mooy dem wuti béton rek ñëw ni dañuy defaraat tali bi. Mais bu ñu defaraatee tali bi, bu nawet bi ñëwaatee aussi, ndox mi bu ñëwee, tali bi day yàquwaat. Ak liggéey bi nga xamante ni tàmbali nañ ko fii, ma ci woo doomu Thiès yëpp, yoon yi nga xamante ni ñoo nekk ñu dëkk bi yàqu di indi ay accident, école war a tijji, léeg-léeg accident yooyu fel benn xale, xale ñàkk ci bakkan. Loolu yaakaar naa ni war nañ ko mën a fàtte, mu nekk suñu gannaaw, ñu defaraat suñu yoon yi. Bi ñuy def le travail de terrain, defoon nañ sur plus de 13 kilomètres, mais doonu 13 kilomètres noonu, parce que ñaari niveau moo am. Niveau bi njëkk mooy am na foo xamante ni da ngay defaraat yoon ko am ay Nina Fall, mais am na zone yoo soo demee hôpital régional doo décapé, ay nid de poule moo fa am, ay pax. Wutaat nañ expertise bu bees buñ ci war a dugal, innovation, ndax bu jëkkoon ñoom entreprise bi ñu liggéeyee ak ñoom dañ ni defar pax Li gën a yomb mooy nga dem wuti sa béton, daal di wut sa goudron, daal di koy tàngal, xooyal, sotti ci, daal di fatt. Boo ko demee 3 fan mu yàquwaat. Déedéet, ñoom am na beneen innovation boo xamante ni indi nañ ko ci prise en charge au niveau international, bu ñu am expérience ci lan la ñu mën a defaree pax yooyu. Bu yooyu la ñu bëgg a appliquer au niveau de Thiès.
Monsieur le maire de la commune de Thiès, ñu delluwaat ca diwaanu Ziguinchor ngir nag waxtaanee wàllum 23eelu anniversaire suuxu bateau le Joola. Mbir mu ni mel nag fi mu nekk nii ña ngay waaj, kon wutal nañ ko thème 23 ans après le Joola, l'urgence du souvenir, l'impératif du changement de comportement. Loolee nag dafa jot, ndaxte keroog ba nga xam ne suuxu bateau le Joola am na, commencé woon nañ dindi Versailles yeeg nit ñi bañ a taxawati léegi nag, maanaam ci kaw oto yeeg yooyu yëpp. Waaye nag dafa mel ni Sénégalais day moom dañu jékki-jékki rek bu dara amee ñu daal di ciy riir topp ca, waaye bu ñu demee as tuut delluwaat cosaan. Loolee nag am nañu ca bare bari, kon dañu ko naqar bu baax a baax. Ay accident ki jiyee dong lay jur. Boubacar Ba, membre association nationale famille victime ñi nga xam ne ñoom ñoo ci lorule ak ña ca rëcc di rescapé yu batalo Joola googee, ñu déglu ko Moussa Ndaw.
Ren nag thème bi nga xam ne moom la ñu choisir mooy li nga xam ne li tubaab bi naan l'urgence du souvenir. Ma tënk ko ci wolof, mooy li nga xam ne daf ñu soxal trop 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 ci di fàttaliku, ndaxte doomu aadama léeg-léeg day naagu te bañ a fàtte. Mu nekk nag loo xam ne dañ koy waxaat pour nit ñi bàyyi ci xel. Mu nekk loo xam ne daf ñu soxal trop, muy thème boobu ak li nga xam ne moo jublu ci li nga xam ne ñun suñu wàllu bopp, suñu taxawaay ba tax ñu war a changer suñu jikko yi, parce que gis nañ boobu ba léegi ah tey la waalo gën a ay. Thème boobu nga xam ne nag moom la ñu choisir du loo xam ne dañ ko choisir nii rek, mais dafa nekk loo xam ne dañu bëgg a wootee askan bi yëpp, askan bi yëpp fii ci Sénégal ak fépp ci àdduna, pour ñu bàyyi ci xel, parce que loolu dafa war a tax ba tey fii ñu toll nii mu changer lu bëri ci suñuy jikko, ba tax li nga xam ne mooy fàttaliku boobu mu nekk doole ci askan bi, comme ni ko Rwanda ak feneen ak feneen def ba mu jur lu baax. Ah, loolu nag ñu ngi ci am yaakaar pour que lu mel nii mu bañati fi am. Ah, mbooloo mi ñu ngi ñaax ñëpp pour bés ba incha allah ajuma ji bu kenn des ci ginnaaw, ñëpp takku, ndaxte wax nañ ko gouverneur ci CRD pour jour boobu mu am arrêté bu mu am beneen manifestation bu dul bu mel noonu. Loolu nag dañ koy wax ñëpp dégg ko ci askan bi, ñu bàyyi ci xel ne bés boobu amul sabar, amul leneen loo xam ne war nañ ko def lu dul màggal bés bi. Bés boobu dana nekk bésu ñaan, bés bu mag, mu nekk li tubaab bi naan responsabilité collective, ndaxte mbir bu amee ku ci nekk war nga yéeg xam ne yow it aussi am nga part de responsabilité li nga xam ne moo amoon ba tax lu mel noonu bañ a ati amati.
Wàllu njàng meeg njàngale mi, waaye bi yoon bu kawe mi, ministre bi nga xam ne moom lañ ko dénk wàllum enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation, moom nag la mu taxaw daal mooy mu bañ a am na genn xejj ak seen wàllum tolloole tamit am ca wàllum qualité. Université bi fii la nekk, njàng ma nga xam ne moom moo fa am ak professeur ya amuñ ca université ba ca des. Daouda Ngom nag dafa amoon ab doxub nimiku goo xam ne doon na ko amal, seq ko tamit ak acteurs yi foofee nga xam ne nag moom mooy université numérique Cheikh Hamidou Kane ca bërëb boobee ca Diamniadio. Nag moom Daouda Ngom, kàddu yi la fa dénk kon Khalifa Fall.
Ñu commencé woon ko université numérique Cheikh Hamidou Kane, ñëpp xam ko muy université boo xam ne dafa am lu bëri li mu indi ci jàngale bu kawe bi. Lu demee ni jàngal étudiants yi nga xam ne ni foofu lañ leen fay orienté comme niñ leen di orienté ci yeneen université yi. Ñu waxtaan ak ñoom, waxtaan ak syndicat yi, waxtaan ak administration bi, waxtaan ak également PATS yi, ñi nga xam ne ñooy personnel administratif bi. ISEP la bu am solo. Ñu dem fa, gis nañ ñoom liggéey bi ñu liggéey ci formation ndaw ñi nga xam ne dañuy am liggéey lu mu gën a gaaw. Bu ñu defee 2 at après le bac rek, dinañ leen former ñu am métier, mën a opérationnel. Ñu mujjee ci fi nga xam ne mooy projet Sensat, nga xam ne daaw août daaw la ñu ñoom ñoo tax gëstu yi ñuy def ñu lancé le premier satellite sénégalais. Mu nekk satellite boo xam ne dafa am solo parce que daf ñuy indil ay données ci wàllu environnement, ci wàllu mbéy, ci wàllu ndox mi itam. Mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Ñu di leen échanger ak ñoom, discuter ak ñoom, di leen ñaax aussi ñu continuer liggéey bi, gën ko ñoŋal pour njariñu Sénégal.
Xibaaru bitim réew.
Dëkku Paul Biya fa la ñu koy dooree ba xam nag moom sëñ boobee nga xam ne laal na 90 at jëm kaw, nee na candidat la ci élection présidentielle yi. Élection présidentielle yooyee nag, xam nga ne ñu ngi ko jàpp 12 ci weeru octobre foofee ca diwaanu ko Cameroun. Gouvernement bi nag maanaam démb daal ci àllarba ji 24 ci weeru septembre bi le daal dinañuy génnee communiqué wax nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs politiques ya, rawatina ñi nga xam ne kon ay candidat lañu, ne leen nag lépp loo xam ne dafay xeetoo ak wàllu yënga-yëngal di trouble, mbir mu ni mel daal ordre public duñu ko nangu. Képp koo xam ne nag laataa vote gi, jouru vote gi, ëllëgu vote ba indi nga fa am coow, loolee danañu ko jëflante ak yow. Ki nga xam ne moom mooy Paul Atanga Nji Mi nga xam ne mooy responsable loco administration ak force de défense ak sécurité, moom moo xamle lu ni mel. Feneen foo xam ne tam dafa yëngu mooy nag Madagascar. Gis nga tey jii nag ci alxames ji 25 ci weeru septembre bi le, askan wa ca boppam nag dañuy wàcc kon ca mbedd ma. La sabab lu ni mel nag mooy courant bay coupé suba ngoon guddeeg bëccëg di xuy xuy xamaj xamaj. Mbir mu ni mel nag tax na daal ba askan wa ca boppam lekkatuñ te naanatuñ, damm nañ taay nañ seen ras-le-bol daal général moom la ñuy génnee noonee ca mbedd ma. Waaye loolee nag teewul buur daal ca capital ba di Antananarivo, ñoom nag nee nañu loolee du ca dal, ndax préfecture ba ca boppam daal dinay tere lépp loo xam ne dafa xeetoo ak wàllub ndaje ak wàllu yënga-yëngal bëgg indi kon am coow ca dëkk ba. Loolee buur nee na du ko nangu, ba tax na nag mu daal di réquisitionner force de l'ordre ya, ni ki nag maanaam takk der yaag yooyee. Bu ko defee nag mbir mi daal dal rek foofee ca Madagascar. Lu ko mooy képp koo xam ne def nga leneen rek ñu tey la ci gàngug lem, loolu la buur wax. Ñu dem nag ca diwaanu ko Nations Unies, jàppale ne Amérique moom indi nañu ab plan bu bees ngir nag dakkal xeex ba, guerre ba ca Gaza diggante Palestine ak Israël. Waaye États-Unis ci boppam nag seen proposition yooyee daal ñu ngi ko teg nag ci kaw taabal ji foofee kon ci Assemblée générale Nations Unies ca New York. Même bu dee premier ministre bu Israël di Benjamin Netanyahu moom lànk na ndaare tëdd ca suuf ne Palestine moom kenn du ko fi nangu. Waaye Paris ak Washington di France ak États-Unis ñoom moom am nañu daal am xel mu dal ne gannaaw nag dóorante xeex yi loolee lu war a mën a nekk la, maanaam jàmm ji kon dellu si foofee ca diggante Israël ak Palestine. Sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Al Amin Senghor. Dembélé, maa ngi lay siyaar Dembélé.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Lijjanti nga ballon d'or bi de.
Waaw, fi mu ne nii de moom dugal naa sama tur ci taarixu football de.
Dégg nga loolu, Ousmane Dembélé de la presse sénégalaise. Fan lañ koy dooree?
Ci wàllu lamb gi la ñu koy dooree. Arène bi, xam ngeen ne Siteu ak Balla Gaye 2 bëri woon nañu, boo leen fàttalikoo ci weeru ko soin bi ñu génn, te Siteu daanoon doomu Géejawaay googee di Balla Gaye numéro 2. Combat googu nag ba ñu ko defee dañoo war a def dernière face à face. Jàpp nañu ko nag ajjuma bi ñu dëgmal, maanaam ëllëg la ñu ko war a def kon bu 21h jotee, bu ñu sukkandikoo ci xibaar boo xamante ne Alburax Events moo ñu ko daal di baaxee. Jàpp leen ne kon seen dernière jàkkaarloo kon ëllëg lay doon ci àjjuma gi diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Combat boobu nag fàttali boo leen fàttalikoo bëri woon na fi ab coow ndax dina am wala du am, gannaaw bi nga xamante ne Siteu ci boppam waxoon nañu ne dañ koo jàppoon ci li nga xam moom moo jëm ci wàllum dopage ak i ñoom seen. Loolu yëpp nekkoon loo xamante ne taxoon na ñu bëri daal di intéressé wu ci combat gi, mais finalement gis nañu li fa xew. Tribunal arbitral gis nañu dogal bi nga xamante ne jël na ko ba Siteu ci boppam mujjee ba rek Balla Gaye daan ko. Kon jàpp leen ne dernière face à face bi ëllëg lay doon. Jamono jooju ci wàllug arène gi, laataa ñu fay génn, ñoo xam le leen ne kon kii nga xamante moom mooy Eumeu Sène dina jongante ak Ada Fass. Bésu combat googee jàpp nañu ko 29, maanaam le 19 ci weeru avril atum 2026. Ci wàllum football, Fédération sénégalaise de football bu yees bi nga xamante ne Abdoulaye Fall mooy njiit gi, ci kanam incha Allah bu 10 heures jotee daañu leen installé officiellement, gannaaw bi mu defee passation de service ak jawriñ bi fi nekkoon di Augustin Senghor. Abdoulaye Fall ak équipe am, ministre bi yor wàllum tàggat yaram di Khady Diène Gaye dina leen dalal foofu ca stade Léopold Sédar Senghor di salon d'honneur ba. Loolu yëpp rek ngir daal di xëy na jox leen li nga xamante ne moom mooy feuille de route bi, mais encore une fois ñu gën a def liggéey en connivence. Bu ko defee nag ñu mën a daal di doxal footballu Sénégal ci anam yu mu gën a baaxee. Ci wàllum xibaar yi, jàpp leen ne ñu dem ca championnat yu Espagne nga xamante ne kon ñu ngi koy wéyal juróom benneelu ko fan gi. Jàpp leen ne kon ci kanam Barcelone dina jongante ak Real Oviedo, ci kanam lay doon bu 19h jotee. Jamono jooju it xam leen ne kon Osasuna bu 17h30 jotee dina laale ak Elche. Jongante yi nga xamante ne am nañu ni ki démb nag, résultat yi jàpp leen ne nii la daal di tëddee: Rayo Vallecano bu doomu réewu Sénégal bu di Pathé Ismaïla Ciss moo daanu ci kanamu Atlético Madrid. Mallorca moom Real Sociedad moo ko daan 1 bal ca dara. Getafe ak Deportivo Alavés dañoo tembo, ndam demul ndam dikkul, ku nekk dafa dugal sa morom benn but. Jàppale ne ci wàllum xibaar it, ni ki démb ci Angleterre, Tottenham moo daan Doncaster Rovers. Manchester City it ndam la am ci kanamu Huddersfield Town. Jàppale ne Bradford City moo daan, moo nërmeelu ci kanamu Newcastle. Arsenal daan équipe bu Port Vale. Mu nekkoon nag match yi nga xam ne moom moo ñeel ñetteelu journée Capital One Cup foofee ca Angleterre. Kon lii moo fi nekkoon ci wàllum xibaar. Laata rek ñu dee dem, jàppale leen ne kon ci kanam it incha Allah bu 16h45 jotee Ligue Europa Conférence daañu ko tàmbale ak Lille SK Bram bi nga xamante ne moom moo war a jongante bu 16h45 jotee. Ñu dem ci pàcc gu mujj xibaar yi.